Yegsil ak jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, da ngay bës fii ñuy wax abonné, nga activer cloche de notification bii moo lay may lu cabinet Tawfekh TV dugal rekk nga jot ci. Boo bëggee jokkoo ak sunu service commercial, wooteel ci 33 888 80 22 mbaa 75 101 86 84. Cabinet Tawfekh TV seen yëf la gaañi, bokk leen ko waay. Ak cabinet Tawfekh TV, sa Tawfekh fii la ne.
Taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabina Tawfekh.
Ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxuñu may wax, ñi ko xamula ma tax a jóg. Kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci Yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom. Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la, mu mel ni dañu ko yootal say mbir. Bu la seetalee mbaa mu li si xaaral la mbaa mu fanaanoo la, amul dara lu koy réer ci say mbir. Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi. Lu jëm ci faru rab amu ci morom. Ku rab di tere sëy ci góor mbaa rab di la tere sëy ci jigéen, seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué. Ñi am faiblesse sexuelle, ñi gaaw a wàcc lal, mënuluñu dara seeni soxna, jigéen ju taxaw ba mënta am doom, ñaareel bi sax dafay dali góor, ku loxoom di métti, ku bëñam di métti, seetal Serigne Malick Sall. Serigne Malick Sall gëstukat la, boroom xam-xam bu yaatu la, te itam ku tabe la. Ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu, loo jaay mu jar. Ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam, ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit, moo xam examen la, BFEM la wala sax certificat la, ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg, ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi si réew mi ci seeni sago ak këyit yu leer, Serigne Malick Sall moo ko fi def. Ñi def def sonal, moo xam cat la, làmmiñ, gàllaaju kër, ci gàttal saytaane dëddu leen, wërsëg jublu si leen, nañu seeti Serigne Malick Sall. Ma nga ca Dakar yenn saay ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba. Ngir am ci lu gën a leer, woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43. Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81. Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué, borom xam-xam la, gëstukat la, te it ku Yàlla may la.
Coono ak metit lii ku mu taxati demal si Malick defal la tawfeex. Tawat jeex na tey, njàqare tiis fay, léegi amul lay ñu seeti taw.
Jàngat, jàngat, jàngat cey jàngat. Ana lu ñuy jàngat foofu? Xanaa lépp lu xew ci réew mi. Ngeen koy am dimanche bu jot bu 21h jotee jàpp 22h. Jàngat dina dugg ci dëkk bi, wax ak yéen ci li xew ci dëkk bi. Duñu bàyyi benn fànn, waaye nag danañ am rubrique éducation. Jàngat du bàyyi benn domaine, danañu waxtaanee éducation, culture, sport, politique, justice, maanaam lu aju ci wàllu yoon. Ana jàngat ñan ñoo koy présenté? Serigne Malick Sall ànd ko ak Alaaji Waali Luum. Kon sa xel day daj actualité oblige ciy jàngat. Mbokk yi, seen émission jàngat a ngi noonu ci cabinet Tawfekh TV. Aboneel te seetaan bi la émission. Jàngatam dana am li ñuy wax ganu kër gi ci biir jàngat. Jàngat daal mu ngi nii, ngeen koy am dimanche bu jot bu 21h jotee jàpp 22h ak cabinet Tawfekh TV. Sa Tawfekh fii la ne.
Président kenn du ko for ci mbedd. Président dañ koy tànn. Président day am capacité wu mën a téye nguur. Mais nag comme ñun Sénégal dañuy topp benn bruit. Bruit boobu mooy li koy indi lenn kese la. Du ma déglu président Talla Sylla, du ma déglu Djibi Ndiaye, damay dégg rek li Djibi Ndiaye di wax. Te déglu mooy téye doomu aadama ci kaw suuf, maanaam nga mën a dégg li ñuy wax lan la ak lan moo tax mu jóg ak lan moo tax ñu koy def. Ñun nag lii ñuy def nii, dañoo dem ba terrain ba xool ko. Terrain bi dafa am ñaari tali yu ko séparé ak VDN. Suñu yoon ci fu muy jaar. Te par force, préfet, yow laay waxal, dinañu dem ci terrain ba, ñaanuñu, parce que suñu droit constitutionnel, dañuy wax dafay leer, suñu droit constitutionnel moo ñu may ñu ñëw ne la dañuy def nangam. Li nga war a def mooy ñëw encadré ko kese. Suñu yoon nekkul ci fooy proposé, suñu yoon nekkul ci demal dem leen stade Amitié wala dem leen sax buntu palais. Ñun fi ñu tànn nekk ay Sénégalais war fa dem, foofu la ñuy dem par force, kenn mënu ci dara. Loolu dañ koy wax, lii ñu sax li ngay wax.
Parce que li tax liiruñu ko, avant may ñëw fii président di ko wax rek, man gis naa affaire bi ci réseaux sociaux yi, te réseau bi ma ko gisee ñoom la. Ñun dugguñu ci manipulation yooyu. Léegi nag leneen li nga xamante ni moom laay leeral ci yeneen affaire yi fi jaar. Gis ngeen Sénégal, ah, ñun dañoo àndoon bokk benn jàppante, muy président Talla Sylla, muy gëm sa bopp, muy Bougane, muy Sénégal gi ñu bokk, muy ñun ñëpp ñu gëm benn doomu aadama ne dañ koy gunge ànd ak moom ci lépp nu ko.
Daan way naan Lat Joor Njaay Mbulo, ah, di wax na da nga daan bay sa tool ba dugub ja ñor, buur teg ca loxoom ne la jël naa ko. Waaw, ne da nga daan togg sa cere, nee na ba mu neex. Ah waaw, nee na voilà, nee na buur nga dem ba guddi buur ne la non, fii moom doo fi reere, man maa koy jël. Xam nga yooyu moo xewoon na ci jamono. Non, loolu jeex na. Il faut rappeler à Ousmane Sonko que ça c'est terminé. Léegi nag ñi nga xam ne ñoom laa tudd, parce que fii ak suba li fi des bëri na. Réew mi dafa ami kilifa bu ñu mel ni masa am, dañ ciy dox seeni tànk yiñ ci war a dox. Tooñ du gàllaaj, te lii ci tooñ la nekk. Waaw, ne kii nga xam ne moom dañ koo dénkum réew, mu mën a dem conseil des ministres waxtaane fa mbiru état, mën a dem ca siège u partem wala congrès wala conseil national am waxtaane fa mbiru politique ak mbiru partem. Su bàyyee loolu ne day def meeting pour waxtaane fa état, alors que conseil des ministres mi ngi fi, conseil interministériel mi ngi fi, question d'actualité à l'Assemblée nationale mi ngi fi, conférence de presse gouvernementale mi ngi fi, am na yeneen xeeti jataay comme bu fekkoon ne ñoom am nañu lu concret lu ñuy def, ñu war a def pose première pierre, wala même bu ñuy inaugurer les projets yi fi régime bi bàyyi, bi fi nekkoon, bi mu yim fi bàyyi, bu ñu waree dem di ko inaugurer, yooyu yëpp c'est des occasions pour waxtaanee ci mbiru état. Du meeting la ñuy waxtaanee mbiru état, mais teewul dañ leen bàyyi ñu def ko, jox leen ay fan yi fan ñu occuper place bu leen bi leen neex, nga xam ñoo ko tànnal seen bopp. Nee naa la au mépris de loo xamante ne ñoom war nañ ko, mënuñu ko umpale, parce que mënuñoo umpale ne dafa am ziar général foofu, mënuñu ko umpale, waruñu ko umpale ak niveau bi ñu nekk ak ña nga xamante ni dañ fay liggéey, dégg nga, nekk ay mécanicien ak ñeneen ak ñeneen ak ña fa dëkk, ñoom ñu ñëw occuper ko, ñu bàyyi leen ñu def ko. Ñun ñu toog manoon sax teel a jóg commencé di def ne ñoom, mais defuñu ko parce que dañuy xam ne terrain bi li ay nit dañ koy soxla, ay ndaw dañ koy soxla. Ñu bàyyee ndi ne dañuy bàyyi ba dernier moment ñu doog a installer suñu matériel, parce que ñun amuñu soxla boobu quoi. Nekkuñu pour di def déploiement de moyens ak yooyu, parce que xam ne ñii ñaxtu soxlawuñu vraiment lu exceptionnel pour mën a ñëw ak puukare pour ñëw di def yenn yi. Kon nañu delloo si ñoom seen xel te nangul ñu liñ moom.
Moom déjà dafa am congé, waaye am na temps suba. Mais muy nekk ci état, nekkul ci état.
Congé liberté xam naa booy bi.
Waaw, xam nga que dafa jël congé ou dañ ko congédier ou day bañ ñu congédier ko wala lu mu mën ci doon. Ba léegi moom loolu moom la concerné.
Concerné rek.
Ba léegi nii moom loolu moom la concerné. Ba léegi nii président de la république bi ko yilif, ba léegi nii président de la république bi ko yilif te nommé ko par décret, loolu moo am pour wax ci loolu. Yaa ngi dégg? Alors moment bii nga xam ne réew mi ñëpp xam nañ ni lépp a tar, te loolu mooy dëgg nag. Maanaam am na ñoo xam ne xëy na diggante daaw, daanaka daaw jéeg ak tey ak léegi, xëy na am na cër yu ñu leen fi jox, ñooña xëy na am na lu amélioré ci seen dund. Mais yéen ñëpp xam ngeen ne kuy jóg fii Sénégal di ko wër, loolu di nga gis ne Sénégal boo waxal laaj ko ci dundam, ci wàllu lekk, ci wàllu naan, ci wàllu solu, ci wàllu dëkk, ci wàllu santé, ci wàllu éducation, ci wàllu sécurité, koo ci laaj dana la wax ni sama dund ça ne s'est pas amélioré. Loolu mooy dëgg. Loolu nag moom la ñuy bañ, xëy na nit ñi nga xam ne ñoo ne ci situation yooyu ñëw wone ko, moo waral ñu bëgg a teg dara pour jéem a capoter suñu rassemblement. Loolu en réalité moom mooy seen objectif. Mais dafa am loo xamante ni boo déggee ñu naan on ne peut pas arrêter la mer avec ses bras, c'est-à-dire mer boobu Déferlement boobu, loolu lu jóge ci askan wi la, muy benn place bu ñu identifié, muy benn dëkk bu ñu identifié, muy ay koñi koñ, ay dëkki dëkk, ay këri kër, loo xam ne la nit da koy dund te ku xam-xam nga ni loolu mi ngi yéeg. La révolution nag, benn boroom xam-xam nee na n'est pas un coup d'État orchestré au sommet par une minorité d'activistes révolutionnaires, mais c'est un mouvement qui met en branle d'énormes masses humaines qui prennent en charge leur propre destin. Waaw.
Salaamaaleykum. Fatou Mbengue, Walfadjri.
Bul fàtte Assane Diouf.
Dafa am ñaari laaj yu mu bëggoon laaj. Benn bi mu ngi aju ci paraît-il que alors ministre de l'intérieur levé na alors interdiction yi ñu doon joxe comme quoi moom transport interurbain. Donc loolu ça peut être avantage pour alors waa Terra Meeting comme aussi avantage pour yéen ñi def ñaxtu national, parce que certainement peut-être am na ñuy jóge ci biir réew mi pour mën a ñëw fekk. Déjà nan ngeen gisee alors décision boobu benn. Ñaareel bi moom mooy le pari de la mobilisation aussi, naka ngeen am ci intention en tout cas liggéey ci pour mën a assurer un peu la mobilisation, parce que y a certaines personnes qui vont dire que c'est peut-être pas trop important am fa 1 million de personnes wala am fa 100 personnes, mais dina jouer un peu ci alors la li ñuy wax maanaam légitimité dans une certaine mesure bu ko amee alors mbooloo mu tax.
Wax dañuy interdire.
Donc ñaari laaj yooyu laa bëggoon xam un peu le pari de la mobilisation, comment vous comptez alors ngeen réussir ko, ak aussi gis-gis bi ngeen am ci alors li nga xam ne que moom mooy maanaam interdiction, sinon levée interdiction transport interurbain.
Ñëw kaay toog comme ça.
Merci.
Asalaamaaleykum. Baye Fall, dégg nañ sa question bi, mais ñun defe naa ne fi ñu toll nii eggaguñu foofu. Fi ñu toll mooy réew mi ñun ñëpp ñoo ko bokk. Réew mi ndeyu kenn moomu ko, baayu kenn moomu ko. Suñu yoon ci kuy def tera meeting wala kuy def extra meeting, suñu yoon nekk ci. Xam nga lu suñu yoon nekk? Le 15 octobre dañu wax ne dañuy def manifestation fële ci Géejawaay. Ñoom ci seen bopp, ñoom ñuy woote tera meeting tey, ñu dem ci préfet bu Géejawaay demander autorisation même jour bi te defuñu manifestation. Dama am ci ay preuve nag parce que dama nekk ci seeni plateforme bi préfet ne autorisé wu ko rek et yéen ñu kaas lu tax autorisé wu ko, mais dañu dem di jubilé di jubilé. Ñun suñu yoon nekkul ci ñoom lu leen di bégloo ak lu leen di naqarloo, mais li ñu nga xamante ni moom moo am tamit dëgg, Sénégal gi ñun ñëpp ñoo ko bokk. Ñun woowu ñu parti, moom parti la woo, ñun Sénégal la ñu woo. Te woote bi ñu woo Sénégal, mbedd yi dafa bari ci Sénégal. Sama biir kër man dafa am ñoo xamante ni ñoom la ñuy fekki, jotewuma ak ñoom dara, ñoom moom yoon bi. Man Géejawaay laa dëkk. Tey bu fekkoon ne ñoom dañu nekk foofu ñu autorisé ñu, man ñu autorisé ma, ma war a jóge Géejawaay dem, fan laay jaar? Corniche bi laay jaar jël VDN ñëw, wala ma jaar ci autoroute bi yéeg pont bi jël VDN ñëw. Est-ce que duma leen romb ñoom? Monsieur le préfet, monsieur le président de la République Bassirou Diakhar Diomaye Faye, ni ma la koy waxee chaque jour noonu laa la koy waxee waat tey. Bas dafa am foo jóge nekk président, nit defu la ko, wallahi billahi nit defu la ko. Te dama lay fàttali ne man ak yow ñoo nekkandoo woon central di tëdd ci karo yi, mu am lu ñu waxtaane ci Sénégal. Te boobu guddi yooyu su ma nee la woon tey yow yaay jiite Sénégal, ci seras le président de la République du Sénégal, boo tëddee bu guddi di nga ne grand bi ku mën a kàcc la. Loolu moo lay wan ne yàllaa la fi teg ak sénégalais yi, nit tegu la fi. Parce que nit kooku moo taxaw tey ne par force yow na nga wàcc siège bi moom mu toog. Man la ñu njëkk a 72 heures ci dëkk bi, ndax lan? Bi ñu waxee loolu 10 jours avant les élections, man maa génn ne leen moom le premier petit mec du Diomaye, Diomaye du moom. Boo yi ne Assane Diouf 90 degré yi mu def, parce que la ma waxoon mooy dëgg. Président kenn du ko for ci mbedd.
Président dañ koy tànn. Président day am capacité wu mën a téye nguur. Mais nag comme ñun Sénégal dañuy topp benn bruit. Bruit boobu mooy li koy indi lenn kese la. Du ma déglu président Talla Sylla, du ma déglu Djibi Ndiaye, damay dégg rek li Djibi Ndiaye di wax. Te déglu mooy téye doomu aadama ci kaw suuf, maanaam nga mën a dégg li ñuy wax lan la ak lan moo tax mu jóg ak lan moo tax ñu koy def. Ñun nag li ñuy def ni dañoo dem ba terrain ba xool ko. Terrain bi dafa am ñaari tali yu ko séparé ak VDN. Suñu yoon ci fu muy jaar. Te par force préfet yow laay waxal, dinañu dem ci terrain ba ñaanuñu. Parce que suñu droit constitutionnel, li may wax dafay leer de, suñu droit constitutionnel moo ñu may ñu ñëw ne la dañuy def nangam. Li nga war a def mooy ñëw encadré kese. Suñu yoon nekkul ci fooy proposé, suñu yoon nekkul ci demal dem leen stade amitié wala dem leen sax buntu palais. Ñun fi ñu tànn nekk ay sénégalais war fa dem, foofu la ñuy dem par force, kenn mënu ci dara. Loolu dañ koy wax, liiruñu sax li ngay wax, parce que li tax liiruñu ko avant may ñëw fii président di ko wax rek, man gis naa affaire bi ci réseaux sociaux yi, te réseau bi ma ko gisee ñoom la. Ñun dugguñu ci manipulation yooyu. Léegi nag leneen li nga xamante ni moom laay leeral ci yeneen affaires yi fi jaar. Gis ngeen Sénégal, ah, ñun dañoo àndoon bokk benn jàppante, muy président Talla Sylla, muy gëm sa bopp, muy Bougane, muy Sénégal gi ñu bokk, muy ñun ñëpp ñu gëm benn doomu aadama ne dañ koy gunge ànd ak moom ci lépp nu ko naqari ñu génn, même bu fekkee ne am na ci yoo xamante ni du woon dëgg, ñu xeex ko ba egsi fii. Tey jii nag loolu moo nekkaat ci ñun, li dul dëgg moom la ñuy continuer di ko xeex. Suñu yoon ci lu président wax, suñu yoon ci lu keneen ku mu fal wax, suñu yoon ci lu préfet wax, parce que préfet ci suñuy taxe ñun la ñuy jël di ko fay salaire. Loolu na leer te ñaanuñu. Li am ci dëkk bi dafa war a jeex. Fii dafa nekk réew moo xamante ni ñun ñëpp ñoo ko bokk. Amul mécanicien, amul marchand ambulant, amul menuisier, amul taximan, amul transporteur, amul commerçant, amul kenn. Yéen ñëpp la ñu woo ngeen ñëw fësal seen naqar ci ñaxtu national. Ñun woowuñu parti. Loolu rek laa amoon lu may wax. Yàlla nañu Yàlla defal jàmm.
Jàngat, jàngat, jàngat cey jàngat. Ana lu ñuy jàngat foofu? Xanaa lépp lu xew ci réew mi. Ngeen koy am dimanche bu jot bu 21 heures jotee jàpp 22 heures. Jàngat dina dugg ci dëkk bi wax ak yéen ci li xew ci dëkk bi. Duñu bàyyi benn fànn, waaye nag danañ am rubrique éducation. Jàngat du bàyyi benn domaine. Danañu waxtaanee éducation, culture, sport, politique, justice, maanaam lu aju ci wàllu yoon. Ana jàngat ñan ñoo koy présenté? Serigne Malick Sall ànd ko ak Alaaji Waali Luum. Kon sa xel day daj actualité oblige ciy jàngat. Mbokk yi, seen émission jàngat a ngi noonu ci cabinet Tawfekh TV. Aboneel te seetaan bi la émission. Jàngatam dana am li ñuy wax ganu kër gi ci biir jàngat. Jàngat daal mu ngi nii. Ngeen koy am dimanche bu jot bu 21 heures jotee jàpp 22 heures ak cabinet Tawfekh TV. Sa Tawfekh fii la ne.
Taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabina Tawfekh.
Ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxuñu may wax, ñi ko xamula ma tax a jóg. Kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci Yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom. Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la, mu mel ni dañu ko yootal say mbir. Bu la seetalee mbaa mu li si xaaral la mbaa mu fanaanoo la, amul dara lu koy réer ci say mbir. Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi. Lu jëm ci faru rab amu ci morom. Ku rab di teree sëy ci góor mbaa rab di la teree sëy ci jigéen, seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué. Ñi am faiblesse sexuelle, ñi gaaw a wàcc lal mënuluñu dara seeni soxna, jigéen ju taxaw ba mënta am doom, ñaareel bi sax dafay dali góor, ku loxoom di métti, ku bëñam di métti, seetal Serigne Malick Sall. Serigne Malick Sall gëstukat la, boroom xam-xam bu yaatu la, te itam ku tabe la. Ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu, loo jaay mu jar. Ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam, ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit, moo xam examen la, BFEM la wala sax certificat la, ku amee passeport bëgg visa mu tëla.
Ak ci réew moo ko mën a bëgg. Ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi si réew mi ci seeni sago ak këyit yu leer, Serigne Malick Sall moo ko fi def. Ñi def def sonal, moo xam cat la, làmmiñ, gàllaaju kër, ci gàttal saytaane dëddu leen, wërsëg jublu si leen, nañu seeti Serigne Malick Sall. Ma nga ca Dakar, yenn saay ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba. Ngir am ci lu gën a leer, woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43. Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81. Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué, borom xam-xam la, gëstukat la, te it ku Yàlla may la.
Coono ak metit lii ku mu taxati demal si Malik defal la tawfiix. Tawat jeex na tey, njàqare tiis fay, léegi amul lay, ñu seeti taw.
Yegsil ak jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, da ngay bës fii ñuy wax abonné, nga activer cloche de notification bii moo lay may lu cabinet Tawfekh TV dugal rekk nga jot ci. Boo bëggee jokkoo ak sunu service commercial, wooteel ci 33 888 80 22 mbaa 75 101 86 84. Cabinet Tawfekh TV seen yëf la gaañi, bokk leen ko waay. Ak cabinet Tawfekh TV, sa Tawfekh fii la ne.